Ñu ngi leen di ziar sama gaay yi. Ñu ñëwoon di waxtaan ak yéen ci film histoire bi nga xamante ni mooy Dundu Bandi. Dundu Bandi nag mu ngi nekkoon juróomi jeunes yi nga xamante ni tase woon nañ ci mbedd bi di ànd, doon ay jeunes yoo xamante ni ay jeunes yu doy waar lañu woon, ay jeunes yoo xamante ni ku ci nekk da nga daw say responsabilité, bàyyi sa famille, dem songu mbedd bi di dund dund bandi. Xale yi nag doon ay xale yu doy waar, xale yoo xam ne war nañ toll ci diggante 20 ans jàpp 25 ans, nga xamante ni fii la leen àdduna soxla, waaye dañoo bàyyi loolu yëpp song mbedd bi di def ay sàccantu yu sew, di tafu, di dugg ci oto yi, di jël luñ moomul. Jeunes yooyu, kenn kii mu ngi tudd Xës. Xës mi nag mu ngi doon xale boo xamante ni da doon jàng, mënoon jàng lool, waaye dafa jékki-jékki farataalatul jàng bi, di daw jàng, di daw jàng, kenn xamatul lu mu bëgg, dematul école, lépp loo xamante ni mu ngi aju woon ci éducation mu daw ko. Te dafa bokk ci famille boo xam ni dañoo xawoon a am. Léegi ñu jële ko fi yóbbu ko daara, mu continuer ci daara bi di jàng 2 at, daa di daw ñëwaat Ndakaaru, songu mbedd bi, bàyyi fameem, bàyyi ñëpp, nangootul sax jëm ci fameem. Keneen nag ki ci topp mu ngi tudd Omar. Omar ñu koy wax Omre. Moom dafa doon koo xamante ni dafa doy waaroon lool, koo xam ni dafa bokkoon ci famille boo xam ni amuñu, waaye moom dafa teel a écarté wu, ndax dund gi mu doon dund dafa tar ci ñoom ba mënatuñ, seeni waajur mënatuñ leen a dundal. Moom mu jékki-jékki daal xeeb dund gi ñu doon dund, dem song mbedd bi, ber dundam, dugg ci càcc bi nga xamante ni moo yàq dundam, dugal ko ci beneen dund. Keneen ki ci topp mu ngi tudd Moussa, mais nag gars yi ñu ko doon wax Moïse. Moïse nag doon koo xam te ni dafa doy waar. Kooku dafa ñàkkoon ay waajuram, ndax ay waajuram dañoo dee ci soog. Moom mu doon koo xamante ni maamam moo ko yar, waaye ba ko maamam yaree ci sagoom ba mu dem ba màgg, maamam gaañu, mënatul def ak fameem. Moom it mu dem songu mbedd bi, commencé di dund ci dund gu doy waar googu. Keneen ki ci des moom mu ngi tudd Du. Moom kooku dafa doyoon waar lool. Moom dafa nekkoon ci seen kër, doon jëlantu jëlantu yu sew, luñ fa teg mu jël ko, xaalis bu ñu teg mu jël ko, yaayam sax daraan teg dépassam mu daal di koy jël. Mu dem ba xeeb loolu, moom it jékki-jékki commencé di sàccantu sàccantu yu sew, ba waajuram bu góor daal di koy mujjee génne kër gi, mu daal di nekk ci mbedd bi, moom it daje gaay yi, commencé dund dund gu sànk googu. Keneen ki ci des moom mu ngi tudd Bàcc. Bàcc nag ñu ngi koy wax Jaba. Kooku nag mooy dëj dëpp gi, ndax mooy seen chef, moo encadré booy yëpp ba def leen ay bandi international. Jaba boobu nag, kooku dafa bokkoon ci famille boo xam ne moom it amuñu woon lool it, waaye ñàkkuñu woon. Waaye nag moom dafa teel a bëgg dund gu luxe, bëgg di jaay taar, ay solontu, te famille mënaluñ ko woon lim bëgg lépp. Léegi nag moom mu doon wax ci ay tig dilak ay defantu yu sew ba nga xamante ni mënatul xajoo kenn, jubootul ak kenn moom it, ndax kenn bëggul kenn yilif ko, ndax du tëdd heure, du yeewu heure, lu ko neex la doon def, nanguwul jàng. Ba jékki-jékki moom it génn nekk ci mbedd bi ba créer gang, di encadrer boy yi, doon seen chef, di doxalee nu mu ko neexee. Léegi nag gars yi bañ dajaloowee ba dem ba suudewu nag, ba ku ci nekk xam sa moroom lan mooy compétence am, ci lañ dajaloo saa yu ñu xëyee génn tasaaroo ci marché yi, ñii dugg ci biir oto yi di tafu, kuñ jekko rek la nga yor dañ koy yóbbu. Léegi nag gars yi doon ay gars yu doy waar yoo xam te ni dañuy def ba mu rafet te gars yi duñ sib lu ñu jekko, dañ ciy def lu civilisé. Gars yi kenn mënul comprendre seeni pexe, ndax dañoo gaaw lool, mën nañoo def li ñuy def ba dem te kenn du xam ni ñoom la. Te gars yi boo leen xoolee dañoo xaw mel ni ko xaw a sérieux, waaye dañoo doy waar, baaxuñu. Léegi nag gars yi ci dund googu ñu nekk, affaire bi neex lool, ndax dañuy am xaalis te duñ sonn. Ñuy dugg ci marché yi di tafu, di dugg ci oto yi. Léeg-léeg sax buñ toogee ak nit nga xaw a Oyofal sa bopp sax, ñu jékki-jékki fexe ba jege la, yóbbu li nga yor. Gaa yi nag loolu doyatu leen. Gaa yi bëgg nañ di dugg ci kër yi di sàcc, ndax loolu doon na lu yomb te commencé nañoo technique luñ jékku, xam nañ nuñ mën a def ba affaire yi dem. Gaa yi nag commencé di teg seeni pexe. Léegi du benn bis dafa xëy di dox ba ci yàgg, tasanteeg benn xale bu jigéen di am ko muy waxtaanal, nan ko ñun sunu chaque weekend duñ nekk ci kër gi. Paa bi xam nga rek dañuy génne yóbbu ñu ay weekend, ñu dem féexal suñu xol, affaire yooyu. Moom mu intéressé wu ci, ndax xam na ni kër gi bu fi duggee mën na fay def dara. Léegi du bàyyiwul loolu, chaque jour day def descente di jaabante ci koñ bi di xool, ba benn bis mu dégg gardien bi ci kër gi ak safoor paa bi di waxtaan. Safoor bi ni paa bi: "Man de kër gi, paa bi saa yi wàcc ci kër gi rek am na mallette bu muy wàccaale, te mallette bi day fees dell ak xaalis, te saa yuy xëy mallette bi day vide, te saa yuy ñëwaat di indiwaat xaalis bu bari rek." Sa waay ubbi ay noppam taxaw di déglu. Gars yi commencé di teg, mu déglu leen ba bañ jeexal, mu xam ni kër gii nag am kaañ la, te xam na ni chaque weekend gars yi duñ fi nekk, garde corps yi rek ñooy des ci biir kër yi ak ñi garde ñi nga xamante ni ñooy garde kër gi rek. Sa waay daw jubali ci Samba, ni ko dal nañ ci kaañ. Mu ne ko lan la? Mu ne ko waaye dama gis benn gàlle boo xam ne war nañ ko mën a opérer, ndax gàlle bi benn paa bu am xaalis moo fa nekk, waaye paa bi chaque weekend du fa nekk, te day bàyyi ci gàlle bi xaalis bu baree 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 bari. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon gars yi nañ ci waxtaan. Gars yi yëpp ku ci nekk ñëw teg sa xalaat, waxtaan, ñoo xool nu ñu mën a def pour opérer gàlle bi. Léegi bañ doxalee noonu, ñu ni du kon yow lañ koy sas, xoolal ba ñu xam ban technique la ñuy def ba dugg ci kër gi, opérer monnaie bi, daal di daw ak moom. Du ni léegi bàyyi leen ko sama loxo. Léegi du bàyyiwut, ndax parce que moom boo ko xoolee dafa mel ni ko sedd guy, waaye nag dafa doy waar lool, dafa doy waar lool, ndax xel mee rëy, ndax jàng na, donte ni buggul woon ci li muy jàng, waaye nag lum song rek am na ci pexe. Benn bis mu dem jaabantewaat foofu, gisaat doomu paa bi di waxtaan ba naan vendredi rek la ñuy quitté, su ko defee kër gi ñu bàyyi noonu. Du bam géegee lool rek dafa daw immédiatement daal di dem dajale gaa yi. Bam dajalee gaa yi, ay ñoom ceba, ñoom ñëpp ku nekk daal di taxaw, ñu xool nan la ñuy def ba wàcc te tracé affaire bi ba mu set wecc, te kenn du dara du seen. Gaa yi ci lañ programmé seen programme, daal di koy teg. Ñu ne nag léegi dañuy waxtaan seen biir, ku ci nekk ñu xool nan lañ koy doxalee. Léegi Ceba moom segam mooy diriger boy yi, te moom am na expérience ci affaire yi. Dane leen ñoom cinq ñëpp mënuñu dugg ci gàlle bi. Léegi dañuy fexe cinq, buñ eggee cinq personnes yi, deux personnes yi ñooy kosi ci buntu kër gi, daal di xool côté bu nekk, ndax bu dara ndaree ñëw ñu xam nuñ koy ni ñuy def ba mucc. Gars yi ni d'accord. Ñu ne léegi ñoom trois ñoom ñuy dugg. Léegi ñu teg seen deal, ñu ne léegi kon vendredi ci guddi kon foog ñu wàcc ci kër gi, mën a def li ñuy def ba nga xamante ni coow di jib, ñu yóbbu moonin bi. Léegi ba gars yi tegee ba wax seen plan ba pare nag, ñu ne nag léegi foog am koy jaabante ci koñ bi, nga xamante ni bu gars yi génnee pour dem rek, su ko defee ñoom ñu mën a wàcc opérer gàlle bi. Léegi nag bii baa xës la ñuy yóbbu, ndax du lim fa jaabante dafa bari. Xës moo mën a dem, su ko defee mu mën a taxaw foofu, bàyyi leen xel, di jaabante, di def ay quelques détails am, su ko defee ñu bañ ko xàmmee, ndax buñ koy gis lu bari rek, te kër yooyu day am sécurité, caméra surveillance yeeg lépp daf fay nekk. Léegi trace bañ a am, ndax ñu xam ni am ñu leen di waajal. Léegi xës ba mu xëyee vendredi bi, toute la journée dafa ñëw pointé di bàyyi xel ñoom, donte ni waxoon nañ leen ni guddi la ñuy dem, waaye dañoo xëy fajar taxaw di leen xaar. Muy def ay affaire am, di jaabante, di dem ak ñëw, mel ni benn genre ambulant bi jaabante ci koñ bi. Chaque instant mu jéem a romb, xool, dugg dugg lu dugg ci biti, jënd affaire yooyu ngir rayaale temps bi.
Noonu la xëyee di ko jàppoo ba 17 heures ci ngoon. Ci la jékki-jékki gis benn 4x4 bu gaare ci kër gi, gis kër gi di commencé di ranger ay bagages di dugal ci biir oto bi. Mu taxaw rek di leen bàyyi xel. Ba mu leen di xool, di leen xool ba gis gars yi dajale seeni bagage ba pare, ñu daal di génn, daal di dem. Rek mu daal di defaat demi tour, dem wooyu gaay mi di leen kat affaire yi mat na, gaay yi takk nañ seeni bagage ba génn nañ dem. Léegi nag seen gaay yi ni leen affaire yi kon jeex na, nañ préparé kon bu 23 heures jotee rek, su ko defee ñu wàcc ci kër gi mën a matal liggéey bi. Léegi gars yi bañ toogee ba 23 heures jot pile rek, gars yi génn, waajal nañ seen bopp. Bañ demee ba jege ci kër, ku nekk sol sa kagul, ba mu des ñaari ñi nga xamante ni ñoo taxaw ci bunt bi, muy Xës ak Moïse. Ñoom ñoo desoon ci buntu kër gi doon xool, te duñ taxaw benn place, ku ci nekk da ngay taxaw fu sori di bàyyi xel buntu kër gi pour kuy dugg kuy génn. Waaye bañ ñëwee taxul affaire yi yomb, ndax dañoo gis gardien bi taxaw ci buntu kër gi daal di pointé. Léegi nag mënaguñoo def gaa yi si ñu taxaw jël seen temps di leen bàyyi xel, di leen bàyyi xel, ba am benn instant rek gardien bi daal di dugg ci biir kër gi. Waaye erreur bi gardien bi def nag, dafa fàttee tëj buntu kër gi. Rek ñu def gaa yi si rek, Ceba daal di jiital gàngooram, daal di ànd Ombre ak Du. Léegi ba ñëwee ba ci biir kër gi, daal di dugg, delloowaat bunt bi nank, mel ni comme kenn duggul, ndax kër gi dafa doon kër gu rafet goo xam dafa am ay jardin, ay lépp. Ñoom ñu làqatu ci fleur yi ni du jéem a la dugg nga opéré gàlle bi, ndax gàlle yooyu dañuy calme ba nga xamante ni nit mën na fa sax dugg ba génn. Bu ko caméra yi signalé wul rek, mën nañ ko bañ a bàyyi xel, ndax kenn nekku fa, ndax gardien yi rek a fa des. Léegi ba mu duggee ba ci biir, xamul nag fan ban néeg la xaalis bi war a mën a nekk. Muy jaabante néeg bu mu dugg ba ubbi rek du comprendre, mu daal di génnaat. Ba ci yàgg mu jékki-jékki rek gis benn néeg boo xam ne moo gën a sori ci biir kër gi. Mu daal di dugg, gis mu nekk néeg bu rafet bu yaatu. Mu xool mais mënul comprendre, ndax foo xam ni war na ko xool rek ba xam ni fii objet lañ fi denc, mënul comprendre loolu. Mu taxaw di xool, ndax mësul dugg ci néeg bu rafetee noonu, ndax kër gi ñu dugg kër borom doole la. Léegi ba mu toogee ba ci yàgg rek, jékki-jékki xool à côté, gis benn genre cadre bu yaatu, mais rek xelam daal di daw, ndax parce que du jàng na te du dof, te ci famille bi mu jegee doon nañu ñoo ñàkk trop. Rek mu jékki-jékki rek lal cadre bi, puus rek gis benn genre kii bu yaatu bu mel ni genre coffre-fort, mais du coffre-fort. Du daf ko ubbi rek yu taf gémmiñ gi, ndax gis na fa xaalis boo xamante ni moom yaakaarul woon ni gën a mas a teg bët xaalis bu mel noonu. Léegi nag mu taxaw, xamut nu mu war a mën a def xaalis bi, mënul génn woo gars yi, ndax bu lee génnee mën nañ ko gis. Xamoon na mu war a def. Ci la du taxaw di xool, di xool, xamul fu mu war a def xaalis. Ba ci yàgg rek mu gis dara biñ lal ci lal bi rek, mu daal di koy ñuri, yulle xaalis bi yëpp daal di sotti, daal di takk ëmb bi nag, mais ëmb bi xaw naa diis. Mu xool ko, xam ne lii pour mu génne ko du yomb. Mu daal di fexe ba takk ko, di xool, di xool ba xam ne fii kenn nekkatu fi rek. Ci la Xës daal di yenu ëmb bi rek génn, waaye dafa teg tànkam ci buntu néeg bi rek, am benn alarme bu daal di sonné. Oh sama seen dil bi dafa mel ni nduruwul li Antoine. Waaye nag fii la ñuy yemale première partie bi, di leen jox dig daje ci deuxième partie bi. Su ko defee dinañ xam fu gaay yi mujjee.
Lay ñaan nga abonné, partager, like ngir yokk ñu doole. Boo ko defee gën a am solo lool.